Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Jàmm ci Setsima TV, woy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yi à temps réel. Naqar ak tiis gu rëy ga dal ca ñooñee nga xam ne ñoo nekk ca série boobee nga xam ne moo di Bété Bété. Bété Bété ñàkk nañ mère bu baax, ñàkk nañ mère boo xamante ni da daan nekk coach ci TikTok bi, ñëpp daal di koy ràññeeku, muy wuyoo ci turu Mama Kumba. Mama Kumba ma ñàkk ba kanam ni ki démb, nekkoon ca série boobee nga xam ne moo di Bété Bété, nekkoon bàjjan ci kookee nga xam ne moo di Chacha. Lu méttee métti moo leen dal ñoom ñooñee nga xamante ne ñoo di waa Evenprod, gannaaw ñàkk ba ñu ñàkk seen élément boobee nga xamante ne moom moo di bàjjan, nekk ku baax lool, nekkoon koo xam ne ràññeeku woon na lool ci TikTok bi, nekkoon coach, daan joxe ay conseil ci jigéen ñu bare bari, rawatina nag ci xale jigéen yu bare bari daan ko topp ci ay live am, ay vidéo. Moom moomee nga xam ne nag moo di Mama Kumba génn àddunaam bokk na ci li naqari sénégalais yu bare bari, ndax itam ginnaaw ba ñu ko tàggee statut yeeg lépp loo xamante ni ay plateforme la footu na daan fay gis photom, mbir ñi koy naqarlu lool. Moom moomee nga xam ne moo di Mama Kumba, ñëpp a ngi koy ñaanal suuf daal di woyof ci kaw, mu génn àdduna muy lu méttee méttee. Sénégalais yu bare bari daal di cay am naqar gu rëy rëy. Mu nekkoon foofee nga xam ne moo di ca Evenprod, bokkoon ca série boobee nga xam ne moo di Bété Bété. Maat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Linguère la ñuy dem, foofee nga xamante ni moo di ca Jolof, 18 personnes lañ daal di jàpp ci mbirum borom ñaari turi, maanaam mbiri borom góor jigéen ñi. Mu nekk mbir mu doy waar mi nga xam ne jàpp nañ ci lu toll ci 18 personnes, maanaam 18 yoo xam ne dañ doon utiliser loolee nga xamante ne moo di mbiri góor jigéen ñu daal leen di bett ba noppi tam mu nekk mbir mu doy waar. Jàpp nañ ci ñett ñoo xamante ni daal ginnaaw ba ñu defee yooyu le test, ñu ngay wane ni dañoo am jàngoro joojee nga xamante ne moo di sida. Lu doy waar ca foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Linguère. Nee nañ kenn ci doomi kilifa sax daal dina cay bokk ca diwaanu Linguère. Doy na waar lool ci coowal borom ñaari tur yi nga xam ne mu ngay law ci réewum Sénégal. Saa su ne nga cay dégg lu la bett, waaye saa su ne surprise di sa daal di génn foofee ca diwaanu Linguère. 18 personnes lañ daal di jàpp, ñu nekk ay góor jigéen daal. Mbir mu doy waar, ñi nga xamante ni jot nañ leen a defal test, ñett ñëpp dañoo am loolee nga xamante ni moo di jàngoro joojee nga xam ne moo di sida. Garde à vue nañ leen nag ca diwaanu Linguère. Lu doy waar la daal, mu nekk 18 personnes yoo xam ne jàpp nañ leen ci mbiri affaire yi góor jigéen. Mbir yaa ngay law, ñu ngay wëy di jàpp, te itam enquête baa ngay wëy ca brigade de recherche bu Kër Massar. Ak yéen ca la xew foofee nga xamante ni moo di ci HLM Biscuiterie yi, la fa xew nekk na mbir mu doy waar. Biscuiterie yi daal, ab mécanicien moo jàpp moroomu mécanicien daal koy poignardé, maanaam daal di koy jam tournevis si bopp bam ñàkk ba kanam. Muy mbir mu doy waar ba noppi itam daal di métti. Mu ngi xewee ci Ndakaaru Njaay HLM, foofee nga xam ne moo di ca Biscuiterie ñaari tari. Mbir mu doy waar la daal. Gannaaw information yi ba mu tukkee, ñu ngay xam le ni kookee nga xam ne daal moo di mécanicien ba da doon jotee ka nga xam ne moo di ab collègue am, ca la ko daal di jàppee, poignardé ko daal ba mu ñàkk ba kanam ci ñu adam yu doy waar. Mu nga xewee diwaanu Ndakaaru Njaay, muy mbir mu métti ba noppi tam daal di yéeme lool ci mécanicien ba nga xam ne rey na boroomu mécanicien ci ab discute bu ñu doon am, maanaam dañ doon xuloo daal ba mbir ma mujjee ca loolee nga xamante ne moo di bakkan bu rot. Mu metti lool, loolu itam daal di yéeme. Lif ca diwaanu Touba naamaatu, police ba moo def ab liggéey ca la nga xamante ne moo di ak cant gu doon am. Cant ga daal la ñu fekk bay fal di tëgg, ca la ñu arrêté lu toll ci 20 personnes. Bañ leen arrêté nag, histoire bu metti daal di am ci diggante ñooñee nga xam ne ñoo nekk ca commissariat bu naamaatu ak ñooñee nga xam ne ñoo di bay fal ya doon organiser boobu la cant. Mbir mu doy waar foofee ca diwaanu Touba. Ñu dikk ak yéen ci Yëmbal Komiko, la fa xew nekk mbir mu doy waar. Ay policier ñoo daal di bett ay bandi yoo xam ne daal ñu nga nekkoon ci loolee nga xamante ne moo di seen xeetum ñaawteef. Ca la policier ya daal di leen di ñëwee ngir daal di leen di jàpp. Lu doy waar daal di cay xew, ndax ñoom ñooñee nga xam ne ñoom ñoo di yooyu la bandi, la ñu def dafa daal di doy waar, ndax itam dañoo jël la nga xam ne moo di seeni xaj, maanaam la nga xam ne moom lañ yar, nekk ay xaj yu mag a mag, moom lañ daal di lâché ci kaw policier yi, ñu daal di leen di attaqué ba jotoon caa attaqué ay policier. Am na sax ñenn ñoo xamante ne ñu ngi doon sóoraale ñoom ca ay gaañu gaañu, waaye itam bañ leen attaqué ca la police daal di utiliser arme yamu daal di yor ba daal di riposte loolee nga xam ne moo di yooyu la xaj. Ñoom ñooñee nga xam ne ñoo di defkatu ñaawteef ya daal di daw. Mu nekk mbir mu doy waar, mu nga xew ci Yëmbal Komiko. Ñu tëjee ka combat bu rëy bi doon dox ci diggante ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène ak Gonek Fass gi. Eumeu Sène ak Ada Fass, combat bu rëy, combat bu riche boo xam ne moom la amateuru lamb yëpp toogoon di xaar ni ki démb foofee nga xam ne moo di ca arène ba. Combat ba nag fa mu daal di mujjee mooy que ni kookee nga xamante ne moo di Ada Fass moo daal di am ndam ci kaw kookee nga xam ne moo di Eumeu Sène, Gonek Pikine gi. Lamb ju rëy, lamb ju riche, lamb ju bëri woon ambiance, lamb ju bëri woon, moom la ñu gis ni ki démb foofee ca arène ba. Waaye tam ba ñuy dugg si tout balaa Njaay moom la ñu laal ñoom ñëpp, waaye ñoom ñooñee nga xam ne ñoo waa Fass ba ñu dikkee ci bile stade, feesal nañu ko dell, ndax Ada moo jiitu ca loolee nga xamante ne moo di ca stade ba. Ba noppi tam Ada daal di jël ay feuille blanche jox ko képp koo xam ne doomi Fass, doomi Ndakaaru Njaay jël jóob nga fukki penc yeeg ñaar daal di.
Yëngu bu baax a baax. Moom Ada Fass ma nga xam ne ba mu dikkee mu ngay wone xabtal, waaye tam mu ngay wone pare pour jàkkaarloo kookee nga xam ne moom moo di Eumeu Sène. Moom Eumeu Sène ma nga xam ne gis nañ condition bi nga xam ne moom la dikkee ca boobu leen làmb. Te itam moom ak Ada Fass am nañ différence poids bu xaw a yaatu ci 10 kilos. Moom moomee nga xam ne moo di Ada Fass mu ngi doon pesé lu toll ci 105 kilos, waaye tam moom moomee di Eumeu Sène mu ngi doon pesé lu toll ci 115 kilos. Mu nekk mbir mi nga xam ne moo xewoon ci làmb ji niki démb ca arène ba. La ca gën a doy waar di nekk kookee nga xamante ne moo di Ada Fass daal di jël ndam la ca kaw kookee nga xam ne moo di Eumeu Sène. Muy làmb ju rëy, làmb ju ris niki démb daal di am fee nga xam ne moo di ca arène ba. Eumeu Sène ak kookee nga xam ne moo di Ada Fass, Ada Fass daal di koy daan ci caxabal, jël bu bett Sénégal yu baree bari, jël boo xam ne ñu baree bari ci Sénégalais yi dañoo toog naan est-ce que nekkul ni dakaa ba wax, ñenn ñi naan est-ce que nekkul mystique. Làmb ju rëy, làmb ju ris la woon niki démb, waaye jël ba nga xamante ni moom la Ada Fass daal di daan kookee nga xam ne moo di Eumeu Sène, Sénégalais yëpp nee nañ dafa humilier Eumeu Sène, waaye Sénégalais yu baree bari nee nañ làmb ji niñ ko doon xaare mooy am ci xeex bu rëy, waaye tam gis ci bëre bu rëy te riche. Waaye tam loolee nga xam ne fa la ñu fël nekk na li nga xamante ni tey bett na Sénégalais yu baree bare. Làmb ji dafa bëri mbette ba tax na ñu baree bari bañ ne ki nga xam ne moo di Ada Fass daan na Eumeu Sène, dañ ni tekk, ndax itam dafa gaaw ba noppi itam daal di yomb. Làmb ju yomb la. Eumeu Sène na mu daan daanaatee moom lañ ko daan, mu nekk loolee nga xam ne moo di caxabal gonek Fass gi dafa caxabal kookee nga xam ne moo di gonek Pikine nga daal di koy daaneel jël bu amul benn weren. Mu mel ni Sénégalais yu baree bari feraloon kookee nga xam ne moo di Ada Fass dañoo dégg wii dem ñibbi Fass ànd ci ak ay ree ba noppi itam daal di reer yi. Kookee nga xam ne nag moo ñi ànd ak Eumeu Sène daal di nañuy ñibbi. Moom Eumeu Sène ba mu yeggee foofee nga xam ne moo di ca buntu këram dafa wàcc ak reetaan ba. Eumeu ku ko xam-xam ko ak ree ba noppi itam di wax mu ngi jéggalu ñooñee nga xam ne ñoo di ay fansam. Moom Eumeu Sène daal di dugg biir këram, mu mel ni loolee nga xam ne moo di boobu la defet jàpp na ko trop, waaye itam jàpp na ñi nga xam ne ñoo di ay jege ñaaleem jóge woon ca diwaanu Pikine daal di takku ba dëgër ngir jàkkaarloo gone Fass gi. Waa Fass daal di defati nañu daan def waa Pikine, mu metti lool, naqari leen nag niki démb. Képp koo xam ne gone Pikine nga démb nelawoo, waaye tamit ku nekk koo xam ne gone Pikine nga démb réeroo, metti na lool ci waa Pikine niki démb ba ñu daanee kookee nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène. Waa Pikine yëpp daal cayam naqar gu rëy, naqar gu yaatoo yaatu, ndax itam ñu ngi doon xaar ndam lu rëy seen diggante ak kookee nga xamante ni moo di gone Fass nga nekk ci yoon. Eumeu Sène la koy xaar daal di bari, waaye tam mu mel ni buntu yi nga xamante ni ubbi na ci Ada Fass dafay nekk buntu yi gën a yaatu, ndax Ada ci yoon la nekk, nekk jeune toll ci digg ndëndam guddi yi ñu toll, mu bokk ci ñi nga xam ne mënees nañ ko classé ngir mu jàkkaarloo kookee nga xamante ni moo di roi des arènes bi. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Ada Fass, gonek Fass gi yëngu na bu baax a baax, waaye waa Fass daal di yëngu ngir jàppale ko moom mu jëm ca kanam. Ada Fass nekk doomi Fass yëngal bu baax a baax démb toile bi. Sénégalais yu baree bari di leen félicité ba noppi itam di ñaanal kookee nga xam ne moo di Eumeu Sène ak ay mbokkam, Yàlla may leen xolu muñ, waaye di félicité waat kookee nga xamante ni moo di Ada Fass daal di yëngal bu baax a baax. Ak yéen ca génn ak àdduna kookee nga xamante ni moo di Mama Kumba, Mama Kumba, mère Kumba nekkoon ca série boobee nga xamante ni moo di Bété Bété, nekkoon bàjjan ci kookee nga xam ne moo di Chacha. Moom gannaaw bu mu génnee àdduna, témoignage ya ñu jot ca moom moomee nga xam ne moo di ay mbokkam, ñu ngay xam ne ni mère Kumba dafa nekkoon ku baax koo xam ne dafa yàgg nekkoon ci réseau yi di conseiller ña nga xamante ni ñoo di ñenn ñi ci tiktokeur yi nga xam ne dañuy daje ci réseau yi ñu koy conseiller itam, mu nekkoon jëmm ju baax loolu. Moom moomee nga xam ne nag moo di yaay Kumba nag itam da doon waajal bés bu rëy bi nga xamante ne moom la jagleel ki nga xam ne moo di doomam. Doomam la doon waaja ngénte moom yaay Kumba, ba tax na génnuk àdduna kookee nga xamante ni moo di Kumba métti na ak mbokkam, mbokkaay askanam, waaye métti képp koo xam ne da ngaa bokk ca série boobee nga xam ne moo di Bété Bété. Loolee sax tax na ba loolee nga xam ne moo di série Bété Bété bi war am ci àllarba jële ñu jëm du mujjee am, ndax itam décès boobee nga xam ne moo leen frappé dafa nekk loo xam ne bett na ñëpp, waaye bett na képp koo xamante ni ab jullit nga, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk fa fee ci Even Prod. Metti na lool ci génnuk àddunaam. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi, nekk loolee nga xamante ne moo di coowal borom ñaari tur yi. Gannaaw 18 personnes yi nga xam ne jàpp nañ leen ca diwaanu Linguère, ñu ngay xam le ni foofee ca Linguère ñooñee nga xam ne jàpp nañ leen, am na ñett ñoo xam ne xool nañ leen bañ am feebar boobee nga xamante ni moom moo di sida. Mu nekk lu doy waar ca diwaanu Linguère. Te itam ñu ngay leeral ni la nga xamante ni moo di jàpp gañ fa jàpp ci ay 18 personnes, am na kenn koo xam ne doomi kilifa nga, maanaam doomi sëriñ la daal, bokk na ci góor jigéen yooyu nga xam ne jàpp nañ leen foofee ca diwaanu Linguère, muy mbir mu doy waar. Ñu demaat ak yéen ci leneen lu doy waar li nga xam ne yëngal na toile bi, nekk la xew ca diwaanu Daaka. Daaka la ñuy dese ni lakk gu méttee fa daal di am, lakk gu méttee métti. Daaka nag nekk foofee ca Medina Gunaas, mu nekk foo xam ne pèlerinage da daan am at mu jot, ñu fa daan dem ngir daal di màggal bés boobee nga xam ne mooy foofee ca diwaanu Daaka nag, am ay ñaan te itam ay julli ak ay wirdu yu ñu fay jagleel at mu jot. Mu nekk li nga xam ne at mu jot dañu koy amal, mu nekk ab ziar buy am foofee ca Daaka. Mu nekk nag lakk gu méttee méttee métti moo fa daal di am, waaye itam nemmeeku nañ la nga xam ne moo di googu la lakk ay dégâts matériels ak tant d'autres, waaye sant Yàlla bu baax a baax ndax itam kenn ñàkkuñu seen bakkan ca lakk gu métti ga nga xam ne moo am ca diwaanu Daaka. Ñu ñëwaat ak yéen ci leneen lu yëngal toile bi, rawatina li yëngal réseaux sociaux yi. Démb ba léegi live bu rëy la ñu rëkk doon ko jagleel la nga xamante ni moo di Aïssa Rasoul ñi nga ak kookee nga xam ne moo di Aziz Ndiaye, ka yëkkati kàddu di xam le ni moom Aïssa Rasoul ñi nga dafa def loolee nga xam ne moo di divorce. Jaaxaloon na nag Sénégalais yu baree bari. Gannaaw ba mu defee Loolu nag ci ay minute rek lañ ca teg nga xam ne moo di Aziz Alé Ndiaye di jëkkër ci kookee nga xam ne moo di Aïssa Rasoul daal di yëkkati ab vidéo daal di koy dugal ba noppi itam yëkkati vidéo boobu daal di cay def la nga xamante ne moo di tànk doomam jooju ak jabaram jooju ca këram, nekk heure ak itam date ba nga xamante ni moom la daal di correspondre, mu daal di koy dugal daar daar. Moom moomee nga xam ne moo di Aziz Alé Ndiaye daal di koy dugal su Snapchat di xam leen ni moom moomee nga xam ne moo di Aïssa Rasoul mu nga ca biir këram te itam di daagu. Dëgg la ak du dëgg nag moo nekk question bi Sénégalais yëpp di posé wu, ndax itam moom moomee nga xam ne moo di Aziz Ndiaye ak ka nga xam ne moom moo Aïssa Rasoul, li tax xel yëpp daal di ñaaw nag, Sénégalais yu bare bari doon dute ci lu ni mel, ndax ka nga xam ne moo di Aïssa Rasoul dañu ko magale woon kookee nga xamante ni moo di Kiné Ndiaye Rose. Xew ba nag mu mel ni kenn gisu ko fa, waaye itam kenn dégg ko fa benn yoon. Li neen itam nekk xew ba nga xamante ni rakku miis la ñu doon maye, rakku miis Ndiaye nekk wujju ci Aïssa Rasoul, waaye itam kenn gisu ko ca xew ba. Loolu itam daal di gën a jur ay polémique, ñu baree bari jàppoon ni moom Aïssa Rasoul ñi ngi dafa def la nga xam ne moo di ab divorce, waaye itam ka joxe boobu la information mu ngi doon xam le ni Aïssa Rasoul ñi ngi mu nga ca diwaanu Thiès. Waaye ba Aziz Ndiaye dugalee bile vidéo, ñu ko reprendre daal di bari lool. Mu mel ni moom moomee nga xamante ne moo di Aïssa Rasoul ak ki nga xam ne moo di Aziz Ndiaye dafa bëri lool ay fans si seen sëy boobu, ña leen di topp bari na lool, waaye tam ña leen di ñaanal sëy bu barkeel daal di bari lool. Moom Aïssa Rasoul ñi nga ma nga xam ne mu nga ca biir kër Aziz Alé Ndiaye di sëy lu neex. Looloo nekk kàddu yenn followers yi, waaye tam commentaire yu baree bari naan nañu bàyyi Aïcha mu sëy sëyam, xale kese la, xëy na dong la, mën nañu ko bàyyi ci sëyam boobu. Ku nekk di yëy yàbbi ci lu ni mel. Taxoon na polémique yi daal di bari lool ci réseau yi ci sëyam moom moomee nga xam ne mooy wuyoo ci tuuru Aïssa Rasoul ñi nga moom ak digganteem ak kookee nga xamante ne moo di Aziz Ndiaye. Sénégalais yu baree bari li ñuy wax mooy nii lañ defoon ba tas sëy yu Baye Ndiaye ak kookee nga xamante ne mooy Béti, ndax itam sénégalais ak influence bu bon moo daal di dugg ci boobu le sëy ba cat daal di cay jiitu, ba gis nga fa mu mujj. Ba tax na bu ko kenn ñaanal benn yoon kookee nga xam ne moo di Aïssa Rasoul. Sëy boo gis am na ay lënc lënc, nekk kàddu yenn tiktokeur ak yenn followers yi, ndax itam bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk te fu ñu jaar dañuy daal di laale. Looloo nekk li jaaxaloon ñu baree bari. Est-ce que nekkuloon ab discute bu ndaw rek ñoom ñu jàpp ni ab divorce moo daal di am, mel ni loolee nga xam ne moo di sëy boobu dañ caa yàkkamte ak tas. Kàddu yooyu nekk kàddu yenn followers ak yenn tiktokeur yu baree bari doon yëkkati seeni jëmalekaay jëmle ko ci wax ja nga xamante ne moom lañ génne ne Aïssa Rasoul ñi nga dafa daal di divorce ak ki nga xam ne moo di Aziz Alé Ndiaye, alors que ñu ngi ci jàmm ak salaam. Muy mbir mu doy waar ci réseau yi, ku nekk di ca yëy yàbbi. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Masseck Sarr ma yëkkati woon ay propos yoo xam ne jaglewul benn yoon dëppoo ak loolee nga xamante ne moo di suñuy rawatina kaddu yu ñagas ya nga xam ne moom la dugaloon foofee ca diwaanu Touba. Moom moomee nga xam ne nag moo di Masseck Sarr, jàpp nañ ay complice ya nga xamante ni ñoom la àndaloon di wax wax ju ñaaw ji nga xamante ne moom la dëkkaloon ca diwaanu Touba, itam wax kaddu yu déggalwul ak la nga xam ne moo di teggin ba jabale leen ay saaga. Mu nekk mbir mu doy waar ma nga xam ne ñam naqari woon ci diwaanu Sénégal daal dinay bari lool. Gannaaw ba ñu ko jàppee, moom moomee nga xamante ni moo di Masseck Sarr, jàpp nañ ña nga xam ne ñoo di ay complice yam àndaloon ci lu ni mel. Gannaaw victoire bu rëy ba Ada Fass am ci kaw kookee nga xamante ni moo di Eumeu Sène, moom Eumeu Sène kookee nga xam ne nag moo di soxnaam def na ab post di xam le ni ka nga xam ne moo di jëkkëram dafa nekk jàmbaar loolu. Soxnaam sosee nga xam ne moo di deuxième dame kookee nga xamante ne moo di Tay Shinger yëkkati na ay kaddu daal di koy jagleel la nga xamante ne moo di jëkkëram joojee nga xam ne dafa am defet ci kaw kookee nga xamante ne moo di Ada Fass, te itam di ko encouragé ba noppi itam di ko ñaanal, di xamle ka nga xam ne moo di borom këram dafa nekk jàmbaar loolu, jàmbaar yu fàq dëkk, lépp loo xamante ni yëg siwul rek dafa fekk da koo méritowul. Moom moomee nga xam ne nag moo di jabar ci Eumeu Sène daal, kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko mu ngi koy boole kay encouragement di ñaanal kookee nga xamante ne nag moo di borom këram boobee nga xam ne dafa daal di am defet. Ka yëkkatiwaat yeneen i kaddu nekk kookee nga xam ne moo di Père Koundoul. Père Koundoul bu Fass nag yëkkati na ay kaddu jagleel ko ka nga xamante ne moo di Ada Fass. Gannaaw ba combat ba daal di jeexee, mu ngay xamle ki nga xamante ni moom moo di Ada Fass kenn jomm ko ci làmb ji, même kookee nga xamante ni moo di Modou Lo. Ada Fass yoon la doon xàll, waaye tam am na yoon pour yéeg ci cour des grands. Kenn jommatul Ada Fass ci làmb ji le, ku nekk mën nga koo may doore ngir mu daal di yéeg. Looloo nekk kaddu ki nga xam ne moo di Père Koundou. Ba ci Modou Xarañ Lo mi nga xam ne barki Demba Ndiaye moom la ñu jël roi des arènes bi ci moom. Moom Ada Fass mënees naa bëre ak moom. Sénégalais yu baree bari nag ñu ngi naan Ada Fass na def ndànk te itam daal di xam ne dugg na ci cour des grands, mën na am lu nekk ci ak lu làmb, te itam jàmbaar la ba noppi itam daal di nekk xale. Àdduna kookee nga xamante ni moo di Mama Kumba. Mama Kumba ginnaaw génnuk àddunaam nekk li nga xam ne métti na lool. Témoignage yi fa tukkee nag nekk ka nga xamante ne moo di Bàjjen. Bàjjen nekk ku siiw lool ci série boobee nga xam ne moo di Bété Bété, waaye tamit siiw lool ci série sénégalais yi. Apporté ab témoignage bu am solo di xam le la nga xamante ni moo di maire boobu baax ga Yàlla wàcce woon ci moom, waaye tam mu nekkoon jëmm joo xam ne dafa ràññeeku lool ci réseau yi, yàgg conseil doomu aadama yi. Témoignage yi yaatoo yaatu la ñu demee ku ci série boobee nga xam ne moo di Bété Bété, ña ca nekk ñëpp daal di koy teewal ba noppi itam di ko ñaanal. Mu nekk lu méttee métti daal di dal ci seen kaw, nekk maire boobee nga xamante ni moo di maire Kumba, ñëpp a ngi koy ñaanal. Témoignage yaa ngay wéy nag ci réseau yi, ku nekk di wax ca moom, waaye tam foo tourné gis loolee nga xamante ne moo di photo ak vidéo am ñu koy daal di posté. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi, nekk la xew ca diwaanu Mbuur. Mbuur la ñuy desani. Ab xale bu góor moo jàpp xale bu am 14 ans di ko violé ba noppi tam viol yam koy violé nekk luy répété wu.
Ba pare mu yëkkati la nga xamante ni moo di ay pilule septive di ko jox, maanaam ay pilule yoo xamante ni daal daka daan tere mu am loolee nga xamante ni moo di ab ëmb, moo ko ko tegleel di ko ko jox ci xale boobee nga xamante ni 14 ans képp la daal di am. Mu nekk mbir mi nga xam ne yéeme na lool. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi ginnaaw arrestation ki nga xamante ni moo di Mame Wallo. Mame Wallo nekk jëmm ju ràññeeku lool ci réseau yi, nit ñi daal di koy xam. Moom Mame Wallo ma nga xamante ni mooy yaay ci abi, waaye tam niki fan yi ñu génn dong la am la nga xam ne moo di borom kër, kenn yéenewu ko lu ni mel, nekk kàddu yenn fleur. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Mame Wallo, nekk koo xam ne dafa ràññeeku, ñu ko bëgg bëri lool, ñu koy topp daal di bëri. Boom nag niki tey la doon taxaw ca tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye. Gis nañ fa nag ay mbokkam, ay xaritam, ay am di jàmmam, ku ci mel ni Mama Vulgaire ak tant d'autres, ñëpp ñëwoon ngir daal di soutenir kookee nga xamante ni moo di Mame Wallo. Mame Wallo la ñu ko téye nag nekkul lenn lu dul coow la fi doxoon ci digganteem ak kookee nga xam ne moo di Rox. Ba fa coow li daal di doxee, kaddu ya nga xam ne moom la yëkkati woon nag jagleel ko Rox nag, kaddu yooyu moo nekk kaddu ya nga xam moo andi moom moomee nga xam ne moo di Mame Wallo tey ñu garde à vue ko, mu nekk ca loxol yoon ni ki démb ba léegi. Mu mel ni mbokk, am di jàmm, xarit, ñëpp ca am lu leen naqari lool. Moom moomee nga xam ne moo di Mame Wallo nekk ku ràññeeku lool ci réseau yi. Abi ma nga xamante ni moo di doomam nag andi na ci ay leeral ni ki tey foofee ca tribunal ba. Mu ngay xam ne ni ki nga xam ne moo di yaayam ba léegi xamuñu exactement lu waral ñu daal di koy téye, te itam wax ja mu wax ana lan moo ci war a tax ñu daal di koy téye. Ñu ngay ñaan njëkk ngir procureur ba nga xam ne moo yor bi le dossier nekk foofee nga xam ne ca mooy tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye, mu daal di dimbali kookee nga xam ne moo di maam, daal di koy bàyyi. Ndax itam Mame Wallo dafa nekk jëmm ju ràññeeku, waaye itam maam dafa nekk koo xam ne moom moo yor soutien wu ñooñee nga xam ne ñoo di tuut tànkam, ñaari doomam yu góor yi nga xam ne sax dañoo nekk ci kaso bi, moom mooy liggéey di leen dundal. Mu nekk mbir mi nga xam ne daal métti na lool. Sénégalais yëpp a ca ànd ak njàqare, ba tax na ñëpp a ngay ñaan ñu daal di koy gaaw daal di bàyyi moom moomee nga xam ne moo di Mame Wallo. Cas bu danse, cas bu doy waar ci loolee nga xamante ne moo di ab arrestation. Maam daal ñëpp a ngi koy ñaanal Yàlla daal di koy gaaw sàng balaa num sutura ba mu dellu si waat ci ak njabootam. Ci arrestation yooyu la ñuy desandi, ndax ko ki nga xam ne moo di Ndeya Bouté nag amoon na ab convocation foofee ca gendarmerie bu Hann Bel-Air. Diki noonu nag ca lañ ko daal di convoqué woon ci coowal natt li fi jaar. Moom moomee nga xamante ne moom moo di Ndeya Bouté, mel ni dafa yoroon la nga xam ne moo di natt, natt ba nag daal di suux ci loxoom, ñu daal di ko cay porté woon plainte, mu daal di wuyu ji woon foofee nga xam ne moo di ca gendarmerie bu Hann Bel-Air. Moom moomee nga xam ne moo di Ndeya Bouté. Sénégalais yëpp a ngi ñaan nag Sénégal jàmm daal di fi di la si, rawatina ñu nekk ci réseau yi nag ñu leen di jàpp jàppee, waaye tam ñu nekk ci ay difficulté. Ba tax na ka yëkkati ay kàddu yi leeral jëmle ko ci dossier bi nga xamante ne moo di borom ñaari tur yi nga xam ne dañ ko ci doon tudd, mu nekk ko kee nga xam ne moo di Fou ma nga xam ne setal na daram bu baax a baax gannaaw coowal borom ñaari tur yi nga xam ne yëngal na réseau yi bu baax a baax, ku nekk di ca yëy yàbbi. Fou di xam le ni su nekkoon moom góor jigéen nañu ko daal di jàpp ci saase daal di koy yóbbu. Waaye ni ki tey ba ñu xëyee ñu ngay dégg ni kookee nga xam ne moom moo di Pape Ndiaye daal jot naa plainte boo xam ne war naa dem leeral ci le fait que ñu ni Fou da caa bokk te kenn woowagu ko, kenn convoqué wu ko, kenn tudd ko ci dossier bu ni mel. Moom Pape mu ngay xam le nag jotul benn yoon la nga xamante ne moo di ab convocation bu jëm ci lu ni mel. Moom Pape ba ngay doxal la nga xamante ne moo di activité am, nekk Pape Ndiaye ab journaliste nekk foofee nga xam ne moo di ca Walf TV, moo daal di waxoon ni kookee nga xamante ne moom moo di Fou dafa bokk ci coowal borom ñaari tur yi, ndax ka ko tudd moom moo di Zal Mbaye. Am na sax ku jot a dem seeti kookee nga xam ne moo di Zal Mbaye ba xam le ni moom Zal Mbaye daal nee na moom tuddul benn yoon ci dossier bi Fou, waaye tam waxul benn yoon ni Fou dafa séq ak moom dara. Mu mel ni coow loolee nga xamante ni daal moom lañ ko fi doon jiiñ nekk lu doy waar. Moom Fou daal di dikkaat ci lu mu gën a yaatoo ci maam mi nga xamante ni guddi yi ñu toll dafa toog di noppaleeku ngir am la nga xamante ni moo di stabilité mentale. Maam ma nga xam ne dafa sonn lool moo waral ñu daal di koy tere lépp luy réseau. Fou ngay xam le ni foire bi nga xam ne moo war a am ci tabaski gi dina am ca na mu daan amee, te itam ci ren gi lay gën a dàqee, ci lay gën a neexee, ba xam ne kookee nga xamante ni moom moo di maam nekku fi, waaye ñoom ñu ngi fa te itam ànd ak seeni emploi. Sénégalais yëpp a ngi ñaanal ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon, Yàlla daal di koy delloo siwaat ci loolee nga xamante ni moo di ci liggéey ba mu nekkoon, nekk liggéey bi nga xam ne moo di mbirum njaay ak njënd. Sénégal gi yëpp a ngay wax, waaye tam ku nekk ngay yiy yàbbi ci lu ni mel. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab dossier bu yëngal toile, dem ca 2STV, suñu yaay joojee nga xamante ni moo di Mbayang Thiam. Gannaaw loolee nga xamante ni nag moo di ab licenciement bu mu nemmeeku ca 2STV nag, moom indi na ci ay leeral yu gën a yaatu, ndax ñu ngi xam le ni moom def na ci 2STV ci lu toll ci 19 ans, maanaam 20 at yu manqué benn 19 at moom la daal di def fa nga xamante ni moo di ca bërëbu liggéeyukaay boobu 2STV. Moom suñu yaay joojee nga xam ne def na ci 2STV ay at yu baree bari, nekk ab animatrice bu ràññeeku, doon def la nga xamante ni moo di ay émission foofee ca 2STV daal, mu ngi xam le loolee nga xam ne moo di licenciement ba nga xamante ni moom lañ ko fa defal. Moom Mbayang daal mu ngi cay dikk ci ni mu gën a yaatoo. Yaay Mbayang Thiam ma nga xamante ne ab animatrice la woon foofee nga xamante ne moo di ca 2STV. Demaat ak yéen ci beneen ab information bu dëngal toile bi, fa lañ koy tëjee, nekk ko kee nga xam ne moo di Eumeu Sène, manager Eumeu Sène ngay xam ne moom Eumeu Sène war naa lekkaat ci làmb ji ci lu toll ci 250 millions. Ah, moom la daal di xamle que ni Eumeu Sène bàyyeegul li nga xam ne moo di làmb, ndax itam dana làmbaat ba ci kanam soog a bàyyi loolee nga xam ne moo di làmb. Ndax itam sénégalais yu baree bari ñu ngi doon wax naan bu combat bi jàllee ci digganteem ak kookee nga xam ne moo di Ada Fass, moom Eumeu Sène war naa mën a bàyyi làmb, te itam nekk mag moo ko waral. Moom Eumeu Sène ñu ngay xam le ni Eumeu daal bàyyiwul làmb tey, bàyyiwul ko suba, ndax Eumeu Sène mu ngay wéyal la nga xam ne moo di ay entraînement am. Sénégalais yu baree bari ñu ngi naan pourquoi Eumeu war a bàyyi làmb, dafa war a daal di yëgalaat kase bu baax a baax, yëngatuwaat, ndax kaseem dafa bokk ci li nga xamante ne dafa yëngal làmb. Ñoom ñoo ñi nga xam ne ñooy mag ñi ñoo mën a yëgal kase xale yi, ba tax na dinañ jox seen saas ñoom xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci làmb jooju. Waaye ba ministère Eumeu Sène bi daal di xam leen ni 250 millions Eumeu Sène war na kaa mën a lekkaat ci làmb ji balaa muy bàyyi, la ko sénégalais yëpp daal di xalaatal. Kon nag Eumeu Sène war naa mën a defar waat ba jekk ngir daal di carrière waat ci làmb ji, ndax itam kon itam am na lu ko fa desee lu daal di bare bare. Làmb ju rëy ji war a dox ci diggante Liss Ndiago ak kookee nga xamante ni moo di Diop 2 dafa nekk làmb joo xam ne sénégalais yëpp ku ko jot yaa ngi koy jotali sa morom, amateuru làmb yëpp di ko waajal. Moom Diop 2 mu ngay waajal la nga xamante ni moo di bés boobu, di def la nga xam ne moo di ay répétition, waaye tamit woote ab point de presse bu rëy niki jeudi ba leen ñu jëm foofee nga xam ne moo di ca terrain nekk foofee nga xam ne moo di ca ASECNA. Waaye tam Liss Ndiago gis nañ ko ci bàkku bu rëy, waaye tam gis nañ ko ci préparation ci làmb ju rëy ja nga xam ne moom la war a doxal ci digganteem ak kookee nga xamante ni moo di Diop 2. Moom Liss Ndiago, Ndiago bi mel na ni pare na ngir jàkkaarloog moom moomee nga xamante ne moom moo di Diop 2 ngir defante ak moom ci lépp. Moom moomee nga xamante ni nag moom moo di Ndiago bi seen nañ ko également ci ambiance totale ba nga xam ne mu ngi koy waajal ci làmb ju rëy ji war a dox ci digganteem ak Diop 2. Mbokki Diop 2, xarit Diop 2, waaye képp koo xam ne gonek banlieue nga, guddi gi nga toll yow taxawoo toogoo, yaa ngi waajal bés bu rëy ba nga xamante ni moo war a dox ci diggante kookee nga xam ne moo di Liss Ndiago ak Diop 2. Ca la xew foofee nga xamante ni ca diwaanu Kayaar. Kayaar, xale bu am 5 at moo daal di ñàkk bakkanam gannaaw sànce boo xamante ne ab miir moo doon daanu, waaye tam ab miir lañ dooroon ngir mu daal di wàcc ca biir sànce boobu. Ndekete ab xale mu nga toog ca ginnaaw miir ba, fa la miir ba daal di dalee ci kawam. Xale bi am ay 5 at ca la daal di ñàkkee bakkanam, mu nekk mbir mu doy waar. Fa la xewee ca diwaan Kayaar. Kayaar la mbir mu ni mel daal di xewee nag itam, mu nekk xale boo xam ne daal ay atam ci 5 kese la daal di toll, mu daal di ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Sénégalais yëpp daal di koy dégg ba noppi itam am ca lu leen naqari lool, ñëpp di masawu seeni mbokk itam, di leen ñaan Yàlla daal leen di may xolum muñ. Mu ñëwaat ak yéen ci beneen ab information à travers Setsima TV. Coowal borom ñaari turi lëmbe réewum Sénégal, am na kenn ku ci doon jàpp nag itam mu daal di daw wutali woon fa nga xam ne moo di Mauritanie, waaye itam gendarmerie brigade de recherche ba mujjee na ni ko nip ak loxo. Mu nekk beneen tête bu tombé ci loolee nga xamante ne moo di coowal góor jigéen li nga xam ne yëngal na réewum Sénégal. Ci coowal borom ñaari turi la ñuy desee, ndax ko ke nga xam ne moo di ab journaliste di wuyoo ci turu Souleymane Fatou Ndaw, nekkoon koo xam ne ràññeeku na lool, nekkoon reporter foofee nga xam ne moo di ca Sen TV, waaye demaat foofee nga xamante ne moo di Malikia di fa liggéey. Moom moomee nga xam ne moo di Souleymane moo daal di def loolee nga xamante ne daal doy na waar lool. Sénégalais yam ca lu leen naqari lool, muy bokk ci borom ñaari turi, maanaam coowal góor jigéen li daal la ñu ko daal di toppee. Moom moomee nga xamante ne moo di Souleymane Ndaw, nekkoon ku ràññeeku, guddi yi ñu toll sénégalais yëpp a ci am lu leen naqari lool. Ab journaliste bu ràññeeku lool moom Souleymane Ndaw, nekkoon koo xam ne ab reporter la, ñi koo xamul ci terrain bi bariwul, ndax itam da daan génn sur le terrain lu bëree bëri ba mu nekkee foofee nga xamante ne moo di ca Sen TV, nekkoon na Zik FM. Loola nekk kàddu ñi bëree bëri niñ ko doon waxee. Moom moomee nga xamante ni nag moom moo di Souleymane, nekkoon koo xamante ni daal gannaaw ba ñu joxee turam ci borom ñaari turi bett nañu bari, waaye ña ca am naqar daal di bari lool. Moom Souleymane Ndaw moomee nga xamante ni ñu ngi ko tuddee Souleymane Fatou Ndaw, ndax itam gannaaw kookee nga xamante ni moo di Mansour bu daan ko jël ci reportage, nee na Souleymane Ndaw bi da daan gàttu lool, moo waral mu laaj ko ab turu yaayam, mu daan di ko Fatou la tudd, ba mu koy woowee loolee nga xam ne moom moo di Souleymane Fatou Ndaw, mu daal di teg gàcce képp koo xam ne ab taskatu xibaar nga nekkoon foofee ca Malikia, waaye askanu Sénégal gi yëpp a ci am lu leen naqari. Ci noonu la ñuy dese di dem ci foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Linguère. Linguère, kookee nga xamante ne moo di Aly Ngouille Ndiaye def na pas bu rëy ci coowal borom ñaari tur yi. Aly Ngouille Ndiaye dafa décidé ngir daal di rencontrer ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay autorité foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Linguère, waaye ñu nekk ca poste de santé ba, ñu nekk ca la nga xam ne moo di ASC yi ak itam autorité administrative yi, ñëpp la daal di jànnool. Moom moomee nga xam ne moo di Aly Ngouille Ndiaye, moom Aly Ngouille Ndiaye itam daal di jàkkaarloog imam yi également ca la nga xamante ne moo di coowal borom ñaari tur yi yëngal réew Sénégal. Moom Aly Ngouille Ndiaye daal di décider ngir daal di jël matuwaayam ci ab sensibilisation bu am solo, di sensibiliser képp koo xam ne jeune nga di yeewoo foofee ca diwaanu Linguère, waaye itam fexe ba paa yi ak maire yi ñëpp daal di déggoo ngir sensibiliser lu ni mel, ndax itam ca biir jumaa yi ak jàkka yi ñu cay waaraatan ngir xam la nga xamante ni moom moo di coowal borom ñaari tur yi fa mu mën a yegg itam, surtout xale yi nga xam ne ay xale yu ndaw lañ di def lu ni mel. Moom Aly Ngouille Ndiaye daal def na ca pas bu am solo bu sénégalais yëpp daal di rafetlu ba noppi itam andi ci ak mbégte mu yaatu gannaaw bu ñu gisee responsable bu toll ni moom jug ngir daal di def lu ni mel. Sénégalais yëpp a ngi koy félicité ba noppi itam di ko ñaanal moom Aly Ngouille Ndiaye ma nga xamante ni dafa jël initiative def la nga xamante ni moo di ab sensibilisation gannaaw ba ñu jàppee lu toll 18 personnes Foofee ca diwaanu Linguère, 18 nit la ñu daal di jàpp ci mbiri borom ñaari turi, waaye tam ay doomu kilifa daal di cay bokk. Tax na moom Aly Ngouille Ndiaye mu daal di jug def ci ay jéego yu am solo, daal di dem ci askan wi, waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen, xamal leen li nga xam ne moo nekk ci mbirum borom ñaari tur yi. Ñëpp rafetlu ko ba noppi tam di ko félicité, moom maire bu Linguère boobee nga xamante ne mooy l'ex ministre fii ci réewum Sénégal di Aly Ngouille Ndiaye. Sénégalais yëpp a bég ci lu ni mel itam ba mu ko defee ak na mu ko defee, teg itam daal di booye ASC yi, boole ña nga xamante ne ñoo nekk ca la nga xamante ne moom moo di ci hôpital ba, waaye itam boole ca ña nga xam ne ñoo nekk imaam yi. Ñoom ñëpp daal di daje ngir def ab réunion bu am solo ngir sensibiliser képp koo xam ne jeune nga di yewwoo ca diwaanu Linguère. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi, gannaaw coow li fi jaar ci kokee nga xam ne moo di Ndeya Beauté. Ndeya Beauté, coow la daal nay dal ci kaw, ndax itam actuellement ñu ngi ko mettre en garde à vue ci coow lu toll ci 42 millions. 42 millions la ñuy toppee ka nga xam ne moo di Ndeya Beauté, nekk ab influenceur sénégalais bu ràññeeku lool. Waaye itam moom Ndeya Beauté nekkoon koo xam ne ñëpp a ko daal di bàyyi xel ci réseau yi, mu daan jaay diw, ñu ni déete, waaye mi Ndeya daan jaay la nga xam ne moo di décoration. Nii ki noonu nag ci la ubbee la nga xam ne moo di spa. Moom moomee nga xam ne nag moo di Ndeya Beauté, moom lañ jàpp ci lu toll ci 42 millions itam lañ ko jàppee. Ka ko porté plainte yóbbu ko foofee nga xam ne moo di gendarmerie bu Faidherbe. Ba mu demee wuy ja ca guddi ga, ca la tëgg ab live, daal di expliquer problème beeg situation bi ak kookee nga xam ne moo di borom këram. Moom Ndeya Beauté, guddi yi ñu toll ñu ngi koy kañotal ngir mottali bile xaalis, daal di koy fay ko ko porté woon plainte, ndax itam guddi yi mu nga ca loxol yoon, mu ca yoon la daal di fanaan niki biir ci guddi ba léegi ñu ngi koy kañotal ngir al joojee nga xam ne moo toll ci 42 millions ñu daal di koy fay. Ndeya Beauté gi ci guddi yu bët setagul, waaye Ndeya Beauté guddi yi ñu toll soxla na ndimbal, soxla na ku ko jàppale, soxla na ku ko taxawoo, ndax itam mu ngi ci guddi yoo xam ne bët setagul. Ci noonu la ñuy dese di kañu libéré, nekkul kenn kookee nga xamante ne moo di Maam Waalo. Maam Waalo, gannaaw loolee nga xam ne moo di jàpp ba ñu ko jàppoon, sénégalais yëpp di ñaan ñu daal di koy bàyyi, ndax coow li fi jaar nekk coowal ka nga xam ne moo di Rox. Coowal Rox moo waraloon moom moomee nga xamante ne moo di Maam Waalo ñu daal di koy tëj, ndax itam coow la yàgg na, mën nañoo jàpp ci lu toll ci ab atum Yàlla. Vidéo boobu soog a viral ba procureur daal di koy jot, daal di koy woo moom Maam Waalo, mu demoon wuy ji, ñu daal di koy mettre garde à vue. Maam Waalo, ba ñu ko mettre garde à vue, xarit am di jàmm, képp ku ko bëgg sopp ko lool, yaa ngi doon ñaan ñu daal di koy bàyyi. Waaye ba ñu ko bàyyee, réaction wu Maman Virgile bokk na ci li marqué sénégalais yëpp, ndax itam dafa dawee ci biir tribunal bi, génn ba ci biti di yuuxu, di xam le ni kookee nga xamante ni nitam la, xaritam la, magam la, muy kookee nga xam ne moo di Maam Waalo, yaay ci abi, daal di nañu koy bàyyi mu delluwaat ci sagoom. Moom moomee nga xamante ni moo di yaay ci abi, ñëpp a ngi koy ñaanal Yàlla muccal ko, waaye itam mu bàyyi waale xel kaddu yi nga xam ne mu ngi koy yëkkati di ko proposé, ndax itam internet dafa nekk loo xamante ni ëtt la, ñëpp a ca bokk, waaye itam ku nekk cay dégg, ku nekk cay yëy yàbbi. Waaye itam kaddu ya nga xam ne moom yëkkati woon na ko jagleel ko ka nga xam ne moo di Rox, ne Rox nekkul ci réewum Sénégal, dafa daal di tukki. Looloo waral kaddu ya moom moomee nga xam ne moo di Maam Waalo daal ñu daal di koy jàpp ba mu def ay fan ca la nga xam ne moom moo di garde à vue ba, waaye libéré nañu ko ba mu delluwaat ci ak njabootam. Ñu gis ko ci complicité ak kookee nga xam ne moo di doomam jooje di abi, ñëpp daal di bëgg lool gannaaw ba ñu ko libéré. Tunkara ak Nabou Dash sa diwaanu États-Unis nekkoon na loo xam ne tar na lool devant siège boobee nga xam ne moo di ONU. Wàccaay loolee nga xam ne moom la ñëpp di waajal ngir kookee nga xamante ne moo di excellence bi fi nekkoon nekk Macky Sall, bëgg a nekk la nga xam ne moo di secrétaire général ONU. Ba tax na moom Nabou Dash ak ka nga xam ne moo di Tunkara, ba ñu fa dajee métti na lool, waaye yàgg na, ndax itam Nabou Dash daal di tëdd ci kanamu la nga xamante ne moo di oto Tunkara ba. Ba mu ca tëddee, sénégalais yëpp dañoo foogoon ni kookee nga xam ne moo di Tunkara dafa fiil Nabou Dash. Déedéet, ndekete Nabou moo daal di am stratégie am, daal di ñëw tëdd ci kanamu oto kookee nga xamante ni moom moo di Tunkara, ndax Tunkara dafa ñëwoon ngir daal di saboté. Gis nañ benn photo bu viral itam ci Tunkara moom, ñu xëpp ko la nga xam ne moo di ay soow, waaye itam ñu xëpp ko ba mu weex tàll. Kenn nag itam xamul ku def lu ni mel. Moom moomee nga xam ne daal moo di Tunkara, ngir daal bañ demee ngir daal di manifester ci kookee nga xam ne moom moo di Macky Sall, yenn apéris yi daal fay nekkoon ngir soutenir ka nga xamante ni moo di président Macky Sall. Tax na moom Tunkara moomee nga xam ne digganteem ak Nabou Dash metti woon na lool te yàgg. Kenn ëpp ko ci naqar ci guddi yi ñu toll di wuyoo ci tur wa Eumeu Sène. Eumeu Sène, gannaaw entretien ba mu doon amal, Eumeu Sène nga yëkkati la nga xam ne moo di kàddu yu naqar, di naqaru la nga xamante ni moom lañ ko tuumaal, waaye itam nañu ko ko tuumaalee ba noppi itam di ko jàllale ci deram bi mu ñaaw lool. Moom Eumeu Sène am ca lu ko naqari lool, ndax borom ñaari tur yi képp ku ñu fa tudd mu nga am ay goro, am ay doom, am ñu la bëgg. Moom Eumeu Sène ñu daal di koy tudd ci lu ko mel, dina ko naqari torop. Nee na nag du jooy, ndax itam gëj naa jooy gannaaw ba waajuram wu jigéen woowu génne àdduna ak léegi. Moom Eumeu Sène jooyul, waaye itam kenn mënu koo wax lu ko tax a jooy, waaye naqar gu rëy gi mu yëg ci tuuma bu rëy bu ñaaw bi nga xam ne moom lañ teg ci deram, du leen ko mës a baal. Bàyyi naa leen nag ak Yàlla, moom la leen Eumeu Sène daal di wax, ndax itam loolee nga xam ne moom lañ ko tuumaal, tuuma la boo xam ne tuuma bu rëy la, tuuma boo xam ne kenn ku nekk ci sénégalais yi naqar gu rëy nga ca am ba nga koy yëgee. Noonu la ko Eumeu Sène daal di dundee, muy wéy ak naqar googu. Nee na ba muy dugg ci làmb ji, nee na naqar googu dafa bokkoon li nga xam ne dafa nekkoon ci xol bi, nekk ci xel mi, di ko travailler, ndax la ñu ko jiiñ dafa nekk mbir mu rëy, nekk biram borom ñaari tur yi. Waaye itam dikk naa ak ñun ca influenceur bu mag ba nekk foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Pikine. Pikine la desani, ndax itam nee na influenceur bu Bu mag boobu dégg na ay révélation daal ni moom Eumeu Sène dafa jël li nga xam ne moo di combat bi daal di koy saraxe, ndax itam ba muy bëre ji dafa demoon rek ngir cachet. Loolu daal di koy naqari loolu, ndax Eumeu nee na moo gën a bëgg ndam ñëpp ñuy nekk ci làmb ji, ndax ku ngemb boo yeggee victoire moo war a nekk sa xel ak itam sa xol. Waaye itam loolee nga xam ne moom la ko influenceur boobu def naqari na ko trop, te itam dina bokk ci li nga xam ne saa su ko gisee xelam dana ca daal di dem. Wuy di abonné tey like ci Setsima TV, ñu leen di indil information yi à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.